Dalin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar ya ngoog, dañ koy doore ak mbirum cambriolage bu nga xamante ni ñu ngi koy ruumandaat foofee ne ca Trésor. Loolu nag moo waral sax Syndicat unique des travailleurs du Trésor, ñoom ñi daal di waa SU2T, daal nañuy bind ab communiqué nag, andi ay leeral ca la nga xamante ni nag moom moo di càcc yooyee ne am foofee ne. Ñoom nag li ñu xam ne rek moom moo di mbir mi daal mi ngi am guddib dimanche 2 fan ci weeru mars atum 2025. Waaye nag gën nañ ci andi ay leeral, ndax ne neñ sax la nga xamante nag moom moo di cambriolage boobu daal andiwul benn yoon ay itam jafe-jafe ci wàllum liggéey foofee ne ca Trésor. Wuuteeg nag la nga xamante ne daal ñu ngi doon tudd, daal di wax sax ni cambriolage boobee daal itam sax jamono bi commencé woon naa andi ay jiixi jaax wala itam sax commencé paralyser la nga xamante ni moom moo di liggéey bi foofee nekk Trésor. Loolu nag nekk daal ay kàddu ya nga xamante ni ñoom ñiy liggéey foofee nekk Trésor daal dinañ koy weddi ba mu set wicc. Dañuy itam rek daal di àddu, mbokk yi, ci beneen mbir, wax itam nag section de recherche bu Colobane daal dinay jàpp moom waa ji di wekki turu M Sarr. Moom nag daal nekk ab maçon de profession. Kooku nag nekkoon de ci jumtukaayu xarale yu bees rek di utiliser ay kàddu yu ñagas jëmale ko ci ilimaanu jëwriñu Ousmane Sonko. Moom waa gi nag sax nee nañ nag jamono bii dañ ko daal di placé en garde à vue te locaux yu gendarmerie bu Colobane. Moom nag nee nañ daal liñ koy toppee rek moom daal ay kàddu ya nga xamante nag yëkkati na ko, ay kàddu yu ñagas, dem saa itam nag bay saaga ka nga xamante ne nag moom moo di Ousmane Sonko. Lu ci mënti am nag daal, nee na daal ka nga xamante ne nag moom moo di Ousmane Sonko, lépp lu jig njaag rek moom mooy njaag ca la nga xamante ni moom moo di dàq buñ ko dàqoon foofee ne ca port autonome bu Ndakaaru. Waaye nag ca mujjantal ga sax moom waa gi daal, donte nag daal nay rëccu la nga xamante ni moom moo di kàddu yooyee ne, taxul ni que ba tey jii daal nee nañu moom mii daal dañ ko daal di itam nag placé en garde à vue ngir daal di koy déglu. Enquête nag mi ngi woy di am foofee ne nga xamante ni nag moom moo di ca gendarmerie bu Colobane. Moom nag nee nañ sax dañ ko daal di fekk ca këram ca jamono bi nga xamante ni nag mu ngi doon nelaw, daal di koy jël yóbbu ko foofee ne nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Ndakaaru Njaay. Moom nag ci fàttali sax ñoo ngi ko fekk foofee ne ca diwaanu Touba Mbacké, nga xamante ni sax ci néegam la toogoon di nelaw. Moom nag loolu sax nekk nag ab surprise ci moom, ndax ar woon benn yoon ni que waa gendarmerie daañu ko jël ci ca këram. Ñu wax itam ci beneen mbir bu nga xamante ni nag jamono bii mi ngi lëmbee réseaux sociaux yi, mu di daal benn xeex bu métti métti moom di nag moom moo am diggante ñaari wujju foofee ne ca quartier Ginnaaw Raay Sud bu Pikine. Ñeel nag aawa bi nga xamante ni nag mi ngi wékki turu a Gajaga, neen moom daal ndox mu tàng rek la daal di tàngal ba mu tàng jër, daal di koy sotti ka nga xamante ne nag moom moo di ñaareel bi di wokki turu Sow, daal di koy boole nag la nga xamante ne nag moom moo di ab acide. Li ko andi nag moom moo daal ab xuloo bu tàng bi nga xamante ne nag amoon na ci seen diggante ñoom ñaar. Lu ci mënti am nag daal, moom soxna si di wokki turu Sow daal nee nañu moom mii nag jamono bii daal wér-gu yaramam dafa xaw a suufee, ndax nag moom sax nee nañu mi ngi fële ca hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff. Lu moom mi nga xamante ne nag moo def jëf jooge ne di wekki turu ak Gajaga daal, nee nañu moom ak doomam bu góor ab plainte mu ngi leen di xaar, ba sax nee nañu suba ci aljuma ji lañu war a dem wuy ji foofee ne ca tribunal bu Pikine Guédiawaye. Lu ci mënti am nag, moom soxna si daal nee nañ nag jamono bi loxoom ni mu mel daal, bu ñu motul sax daf ko nar a ñàkk, ndax nag asib bi nga xamante ni dañ ko daal di sotti dem na sax ba nara andi ay gàllankoor ci li nga xamante ni nag moom moo di wér-gu yaramu loxoom. Bu ñu moytul sax mën na faa jaaree daal di koy ñàkk. Procès boobee nag suba daal lañ koy xaarandi rek foofee ne ca tribunal bu Pikine Guédiawaye, di xaar ana lan la yoon di dogal ci mbir moomee ne. Mbokk yi, itam rek ci beneen mbir itam daal dañuy daal di wax itam nag ci mbir mu doy waar wa nga xamante ne nag dafa ñeel benn taximan bu nga xamante ne nag moom daanaka sax ne nag ci station service bi nga xamante ne nag moom moo nekk foofee ne ci préfecture bu Pikine Guédiawaye, fu soriwul dara terminus BRT bi. Moom nag neen daal dafa daal di génn rek ca la nga xamante ni moom moo di ci otoom, waaye nag ndax daal di itam nag daanu. Lu ci mënti am nag daal, ña nga xamante ni nag ñoom ñoo fekke woon mbir bi nag xawoon nañoo sax daal di itam daw njëkkante ngir jëm ko sauver, waaye nag boobu nag fekk na sax moom mii di taximan bi fa la jaaree daal di ñàkk bakkanam. Mu nekk nag mbir moo xamante ni daal doy na waar loolu, waaye nag itam sax bi ñu xoolee rek la nga xamante ni moom moo di ay kayitam daal, moom mi ngi juddu atum 1988 foofee ne ca diwaanu Yëmbal. Lu ci mënti am nag daa nee neen gannaaw boobee sax lañ daal di lancé ab recherche rek ngir itam mën a fexe ba daal di gis ñii di ay mbokkam ngir ñu mën koo jël.
Lu ci mënti am itam daal, neen nag mbir mi daal jàpp nañ ko rek ab mort naturelle la, ndax nag moom mi neen sax moom moo daal di yóbbu ab client ba daal di koy wàccee soo ko génn, mbir moomee soo koy dal. Ñu itam daal di wax itam ci beneen mbir bu nga xamante ni moom moo daal di xew foofee ne ca Kër Ma Jabel, ca Léona Kër Ma Jabel nag. Foofee neen daal benn góor gu nga xamante ni nag mu ngi toll ci 70 at, moom itam daal lañ daal di fekk rek mu daal di génn àdduna cib néegam. Nee nañ moom dong nag moom moo dëkkoon fa nga xamante ni nag moom moo di ca kër googee ne nekk nag ci quelques kilomètres ci diwaanu Kaolack. Lu ci mënti am nag, neeñ moom mi sax daal ñu bëri ci dëkk bi daal moom dong lañ gis mu dëkk, xamuñu ko ak kenn. Waaye nag lu ci mënti am sax, bi nga xamante ne nag mbir moomee daal dinay am daal, mënuwuñoo sax xam moom mi moom mooy kan ak fan la dëkk, ndax sax turam dëgg xamuñu ko woon, ndax nag gisuñ ci moom benn firnde bu nga xamante ne nag mën na tax ñu am ci moom ay itam xàmmeewukaay ba ñu mën koo wax ay mbokkam. Moom nag nee sax itam boobee fekk na néewam commencé woon yàqu, ba noonu lañ ko jëlee daal di koy denc ci armeel yi nga xamante ni moom moo gën a daal di jege. Ñu wax itam ci beneen mbir mu nga xamante ni moom moo am foofee ne ca diwaanu Caajaay, ñeel nag itam sax fa nga xamante ni nag moom moo di centre handicapé bi nga xamante ni moo nekk foofu nag, ñeel benn détournement xaalis boo xamante ni daal nee nañu kii di Théophile Diouf di directeur bu centre handicapé boobu nag, nee nañu moom sax dañ koo daal di maanaam reconnaître comme coupable daal di escroquer 427 yoo xamante ni nag ñoom ñooñu ñëpp ay waylaago lañu. Nee nañ moom daal daf leen daal di jëlal 27 ci ay millions yi nga xam te ni daal moom mi ne nañ nag loolu lépp ci mbirum financement la ko daal di itam nag waroon jëmale. Lu ci mënti am nag, nee nañ moom mi sax yàgg naa dem nag ji def ay prétexte ngir itam bu boo ci la nga xamante ni nag moom moo di handicapé yooyee ne daal di jël la nga xamante ni moom moo di seen xaalis ànd ak moom dem. Lu ci mënti am nag, nee nañ moom sax lu ëpp 100 nit yu teg ñaari nit daal ñoom ñëpp jël na ci ñoom 5 million foofee ne ci diwaanu Caajaay ak itam sax yeneen zone yu nga xamante ne itam daal nee nañ nag way laago yi ñoom ñoo fa nekkoon. Saa su nekk rek moo leen diggam loolu nag maa ngi di liggéenti ay itam la nga xamante ni moom moo di ay financement. Noonu nag la daal di mujj nag ba ab plainte sax daal di ko ci fekk. Lu ci mënti am nag, nee nañ sax mbir mi bi mu àggee ci kanamu procureur, moom procureur daal li mu sàkku rek moom moo di 5 atu kaso yu nga xamante ni moom waa ji dañ ko koy daal di tëj. Finalement nag tribunal bu grande instance bu Mbour daal moom waa ji nee nañ daal 3 atu kaso lañ ko daal di tëj. Lu ci mënti am nag, nee nañ sax moom nag li nga xamante ni sax moom moo di penam yemul foofu nag, waaye li nga ko wax rek moom moo di il faut que mu daal di rembourser la nga xamante ni moom moo di xaalis boobee ne itam sax dolliwaat ci tamit la nga xamante ni moom moo di 2 millions ngir dommage et intérêt yu nga xamante ni daal moom daf ko doon juuj njaagee ci ay jigéen ak ay góor yoo xamante nag ñoom ñëpp ay way laago lañu, te moom moo leen jëlaloon xaalis boobee ne. Lu ci mënti am nag, mbir mi nag nee sax ba tey jeexagul, ndax ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéeyam il faut dañuy àddu itam ci accident de la route yi nga xamante ni mu ngi wéy di jël ay bakkan fii ci diwaanu Sénégal. Démb ci diwaanu Thiès kaay, accident bu métti métti moo fa daal di am ci benn Jakarta bu nga xamante ni nee nañu mi ngi jóge woon ci marché Grand Thiès doon dem diwaanu Parcelles Assainies. Foofu nag la ko ab benn camion daal di jaar ci kaw, mu jaare fa daal di faatu. Mu nekk nag accident bu nga xamante ni bu ñu sukkandikoo ci ñi ko fekkee, li ko andi rek moom moo daal surcharge bi nga xamante nag Jakarta bi surcharge woon na ko di yëpp ay marchandises ak itam sax yenn itam pax yu nga xamante ni daal mu ngi woon ci yoon boobee nag. Loolu lépp daal nekk nag ay mbir yu nga xamante ni tey jii moom moo sabab accident boobee ne. Moom nag ci saa si rek la daal di ñàkk bakkanam, waaye borom camion bi nag dafa dawoon, kenn gisu ko woon. Lu ci mënti am nag, loolee nag moo waral sax itam askan wi ñu bëri di jooytu rek ci itam tali yu bona bon yi nga xamante ni daal nemmeeku nañ ko ci diwaanu Thiès kaay, rawatina nag ci zone yi nga xamante ni moom moo wër ci commune bu Thiès Ouest. Ñu taalal loxo rek kilifa yi gën leen ci jàppale ba itam nag yu mel ni bañ fa amati, ak itam saa rek ñuy ñaax itam nag ña nga xamante ni ñoom ñooy way kaaraanga yi gën a itam renforcer lii di seen ay contrôle ci kaw tali bi, ndax nag loolee bu amee sax dina tax nag bépp jakarta bu nga xamante ne dafa def surcharge ci ay marchandises ñu mën koo téye ngir mu bañ a dem. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gën a fës ci seen revue de presse. Am mbégte, kontaante nees tuut ñu ànd ak yéen ci li nga xamante ni rek moom moo di seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour bi tey nag suñu mbokk waa Italie ñoo ñu ko jox. Waa ji moom nëbbul sax turam, nee na daal moom mi ngi ci diwaanu Italie di liggéey, yàgg na fa lool. Mais xam nga foofu boo fa nekkee di liggéey, yenn saay am na ñoo xamante ni dañuy opté wut lu mel ni ay frigo ak télé, def ko ci conteneur, andi ko fii ngir jëriñu ci.
Waaye daal waaj daal moom daal gàtt gàtt rek moom dañu leen a triyandi lu toll ki une valeur de 30 millions, ndax benn conteneur bu nga xamante ne daal dañ ko doon dajale, kañ ko jox ne may ni mënten xamuñu fan la dugal bagage yi. Ni mu demee nag lañ leen di bàyyi rek ngeen teewlu ko, ndax Olof Njaay di naan nettali ci gémminu Sàmba la dàkkee. Dañ leen di bàyyi ngeen.
Wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit yi, man la Ibra Gueye, nekk fii ci Italie, Touba Pescara, dëkk ca Sénégal la, dëkk bu ñuy wax Maka Bara Gueye. Man daal li doon sama problème mooy 2021 dafa am waaju ñuy wax Touba Sarr, dëkk Touba, ñëwoon fii ci Pescara, jël si woon samay bagage si conteneur. Sama jarbaat nag moo boole woon ak moom, waaye moom doonu ca dara, ndax damaa boole da caa yeboon ay bagage donc boole ma ak moom. Yàlla dogal fekk bagage yi dañ dafay xawoon a yàgg ba ma bëggoon ko vider frigo yi sànni ko, jël bagage sew yi denc ko, ndax man frigo moom boo ko laxasee ba pare duut na xa denc ci kër ak yooyu, surtout muy xaw a bari. Bi ma ci waxtaan sama jarbaat boobu nag, mu ni ma danaa am ku ma la booleel. Mu boole ma Touba Sarr mii ma leen di wax. Bi ma boolee moom, mu ni ma waaw, danaa ko jël si. Bi ñëwee ñu waxtaan ba jubóo, mu yebal ma. Bi ma yebalee, ma dindi xaalisam fay ko, mu dem. Bi mu demee fekk bagage yi jeexul, mu ñëwaat. Bi mu ñëwaatee commencé ma yebal, comme dëkk bi nag ñu bari dañ maa xam fii, ñu bari xam ni man maa ngi commencé ñi ma am ku may jël samay bagage. Te itam man damaa nekk koo xam ni maanaam xool bi li ci nekk mooy bëgg ñëpp rek am lu baax. Comme bagage yi kale na fi, maanaam ñu bari mu ñu yebatuñ, te moom mi ngi yab, te bëgguma tamit wax loo xam ne du noona, ndax su ma nee bu ma nee kenn yabalu ma, kon wax naa la ca gannaaw loolee, te bëgguma ko def ci sama laa biir. Ku ma wax rek ma ne ko waaw, am na ku ma yebal de. Léegi nag comme dëkk bi xam nañ ma te xamuñu ma ci ak dëng, muy may ànd ak moom sax nag, bu ñëwee jëla ma samay bagage dem fekkilee keneen, wala léeg-léeg sax mu ànd mu ñëw ma ànd ak moom mu yebal ma samay bagage. Def nañ ko ñetti voyage, ndax par dimanche la doon ñëw, ndax damaa ko jour yi yéen ñi damay liggéey. Bi ko ñetteel nag sax taxul bu ñu yebee ba pare ba ma compté xaalisam jox ko daal, du ma fay. Mooy ñaari voyage yi nga xam ni maanaam yabaluma ko, da koy yebal keneen. Léegi nag ma daal di waxtaan ak sama jarbaat boobu ne ko man day saa yi moom day def bu ma ko yebalee ba pare daal, su pare day jël xaalis bi def ci poche bi. Mu ne ma ma ne ko waaw. Mu ne ma waxal ak moom yow de. Ma ne ko man nag ndax borom kër laa, mënuma di yab ay bagage di ko yabal, te moom day yab rek yem, du ma jox dara. Te man it borom kër laa, te damay dagg sama journée, sama journée lu dee dee war na maa mën a am 50 euros, te 50 euros 32 500, te terewul danaa jël sama dooley bopp toggal ko ndékki, supp laa koy defal, toggal ko fii sama kër gi. Yàlla mi ma tiim xam na ko nag, ndax maa ngi làq naa 68 laa gën a àdduna, làq naa fu may waxee la ci gannaaw loole. Yaa ngi dégg bi mu demee noonu, mu ñëw di jël si, ma koy fay. Bu ñëwee jël rek ni ma yeb naa ko, ma fay ko. Def naa nag erreur bi moom dinaa ko nangu, ndax nit ki boo ko joxee bagage, xëy na dama waroon a xaar ba bagage yi àgg ma doon ko jox yéen, waaye man na fi bagage yi jógee rek laa doon bëgg pour bëgg tamit maanaam bis bu ma ñibbee Sénégal jaay samay bagage, su may ñëwaatee maanaam di def samay di jënd sama camion di ci def samay bagage di ko indi saa bopp, ndax loolu laa ni zoroon. Ndax liggéey naa presque ñetti at ca Covid ba 2021 bi lépp maa ngi denc sama xaalis naan damaa bëgg a jënd oto di ko def, waaye ne damay yab lii ba pare ba def premier voyage ba pare. Fekk man lu jiitu loolu dama doon dugal sax nag ay bagage, waaye nag dama bëggoon daal lu gën a dëgër, nga xam ne su ma demee su ma ñëwatee du ma nekk sax di liggéeyal tubaab, damay ñëw rek Jënd sama oto, def samay bagage, su ma demee jaay say bagage, jaay sama oto, ñëwaat. Lii moo ma dugal ci lool yi. Bi mu ko dee def nag, bu ma ñëwee rek mu ni ma dugg yab naa ko de. Ñu di ko def, di ko def, di ko def ba mu yàgg, ba nga xam ni man ci 2022 bi war na maa ñibbi Sénégal. Ma ne ah, ma jox ko dernier voyage bi. Bi ma ko joxee dernier voyage bi, muy sept, muy six frigo ak benn congélateur ak yeneen bagage sew. Ma ne ko yii de moom, wax dëgg Yàlla, comme yi ma la doon jox yëpp dara parce que àggagu ci. Mu ne ma damaa sartandoo conteneur yi, conteneur yi dañoo àggandoo, ñaar sax àgg na. Ma ne ko ah, ñaar àgg na. Mu ne waaw. Mu ne ma damaa bëggoon sax nga aal ma 4000 euros. Ma ne ah, kii li ma ko dagalee ci xaalis ci Pescara kii yëpp ak liñ ko fi jox ci bagage, bu demee ba di ma àbbu 4000 euros yi, man xaw na maa jaaxal. Ma daal di xaw a am nag am du am xel ñaar. Ma ne ko ah, man daal lii daal moom, comme jox naa la fi ay bagage yu xaw a am solo yu bari, ndax 43 frigo la ak 48 télévision, 10 bunti kër, bunti tabax yi ak juróom, ak moto Yamaha. Fay na ma ci 1 million. Ma ne waa ji ne dama lay jox xaalis. Ma ne ko déedéet, man du ma jaay lu àggagut, gardeel ba moto bi àgg. Xam nga ne foofu sax am naa fi sens bi mooy su ma encaissé woon xaalisu kee moto ba dem jotuma ci, ci lay gën a am problème. Yàlla dogal, ah, ma dem Sénégal di xaar samay bagage. Ba may dem Sénégal, 600 euros laa wàccale, 600, 600, 650 euros. Ma fay borom taxi ba 50 euros yi, kon dese naa 600 euros. Xam nga 600 euros, est-ce que mën naa vacances 4 mois? Mënu ko pour di xaar samay bagage. Xaar, xaar, xaar bu mu yàgg, ñu ne am na conteneur bu wàcc Touba. Ma dem jël fa juróomi frigo ak ñeenti télé laa fa jële, ak bagage yi gars yi nga xam man maa ko daan, maa daan ànd ak moom di ko yëpp, ma boole leen jël. Ñooñu bi ma dikkee, am na ñoo xam ne bi ma dikkee lañ may door, maa fay oto ba, bi ñëwee lañ may door a fay. Ci bagage yooyu ci laa kii ak bagage yu yàgg yi ma fa dugaloon, ci laa nekk di dem ci marché yi di ko jaayaatu. Ah, ba ñibbi si waat. Bi ma ñibbisee ci 2022 bi, ma dem loolu ñuy wax dénuncia ci Italie, ma dem ci police bi def dénunciare. Am na keneen ku ñuy wax Ibrahima Ba, comme ma ne dafa dénunciare, moom li ma jot sax moom jotul dara moom. Bi ñu ñëwee ñu waxtaan ak ñun, ab bi lañ ko groupe sax, groupe waaye def boppam lañ ko ubbi ñun ñii ci Pescara. Léegi ñun nañ dem Pescara, ñu dajalewaat kenn ku ne 50 euros di 32 500, ñu jël oto boo xam neuf places la, dem ba foofa. Biñ demee ba foofa, am na ñu fa fekk seeni bagage ca magasin ba, am na ñu fa fekk, am na ñoo xam fekkuñu fa seeni bagage. Man fekk naa fa porte ya ak fauteuil yëpp ak ay cuisine, cuisine mooy yi ñuy toggee, ak sept frigo yi ma ko mujjee wax, muy six frigo ak benn congélateur. Ma jox ko kuy beneen borom conteneur, ndax damay bañ turam ci biir kii bi, ndax rafetul daal. Kookaatim wax dëgg Yàlla yóbbul na ma si sept frigo yi, mu yóbbul na ma ko, muy six frigo yi ak benn congélateur, ma jàppe ko muy sept rek, mu yóbbul ma ko. Loolu laa jot ca bagage ya ak cinq yam ma joxoon ak quatre télévision. La des ca bagage yi yëpp, ma toogaat ba mu yàgg. Loolu ñun buñ ko waxoon sax dañuy dajale ñun suñu xaalis, jéem a dajale, ndax lañ ca am, ku koo xam ne lañ ca am ci bagage mën na 30 millions. Kooku buñ la laajee 2 millions tey nga joxe ko, maanaam loolu yi wolof di wax genn wàllu kasara moo gën kasara. Kon duñ ca gañe dara, waaye kon da nga mën a récupérer waat lu bari ci say bagage daal. Noonu du wàññi jaay bagage. Biñ jaayee bagage bi wàccee Dakar, ñun ñi woo nañ ñu fi sax dinu jaayaat suñuy bagage. Yàlla xam na ko. Bi mu woo man sama ñett, am na boo xam ne carton boo sama ñetti valise nga ci, ndax am muudu buy ñibbi yóbbaale bagage yi, ndax ñaari 23 lañ lay may. Ma ni ah, man naa dawal samay bagage ba bu ko defee heure bu ma àggee génnee ñi ma mën a joxe ay sëy caag yooyu mën leen ko cee jox, moo gën di dem rek jël sa ñaari walis ak sa ba amee bi ñu lay may. Walis yooyu Samay jasneer rek, sama yére yu baax yépp a ca. La ma ca gën a naqari, dañu koo jëlaatoon di ma ko jaayaat te mënu ma koo jëndaat. Noonu laa ko bàyyee loola nii. Léegi nag man porté naa ko plainte fii, porté nañ ko plainte Sénégal, tribunal régional bu Dakar. Dem nañ ba seeti ko fa, mais biñu demee fekkuñu ko fa. Ku ñu wax Mbuuj lañ fekk ca magasin ba, mu ubbi magasin ba. Am ñoo xam jël nañ seen bagage fayaat, am ñoo xam ni dañoo mujj bàyyi foofu seeni bagage parce que mënatuñ ko fayaat. Man sama bagage yeneen porte yi dama ko faa mujj bàyyi, photo yi dama ko faa mujj bàyyi. Bi ma koy def it dem naa ba yoon, dem naa police li nga xam fi laa defoon plainte bi, ni ko man de dafa am sama, dama war a dem foofa ndax sama am samay bagage yu fa ne. Mooy ma li nga def yoon la, ndax moo gën nga bàyyi ko fa mu yàqu, demal jël fa te loo jël na nga ko leer. Bi ma demee tamit dama leen ko leeralal, ñu leen jël naa fa sept frigo, six, maanaam six frigo, benn congélateur muy sept, jël naa ko fa. Jabaat ba ci ñoom waxaat leen ko, ñu ne ma buñ daañ la woo. Léegi naa nag ñëw na Pescara tribunal, xam naa ci affaire Ibrahima Bala, waaye man ba léegi man benn yoon laa demee police, kenn woowaatuma. Bu Sénégal te ñibbeegul Sénégal, ndax bu ñibbee Sénégal xëy na buñ ko identifié dañ ko téye. Man nag loolu Italie wax rovinata la vita, man dafa rovinata sama vita, parce que li ma liggéey ci 3 at laa dajal lépp jox ko. Jox naa ko 6015 euros, 6015 euros rek par deux 4 millions CFA yu manqué tuuti la. Ci koo xam da nga daan jóg 5 heures du matin laa daan jóg, barke Rasulillahi, dem ci tool yi, tool yi tubaab yi, raisin wala olive. Loolu ak li ma liggéey ci géej gi yëpp, nga xam 5h30 laay xëyee fii sama kër dem jubali géej gi. Su ma demee 6 heures laay commencé liggéey ba 1h30 ma door a wàcc, door a ñëw. Loolu lépp vacance bi ma dem Sénégal ma ne 650 euros laa fa wàccaale ci xaalis, muy 2022 bi. Su fekkoon yoruma fa bagage yu ko fa jiitu ak yama fa cinq frigo yama fekk ak quatre télé, kon yaakaar naa sama voyage dana métti lool. Waaw, nii daal la demee. Léegi nag li ma leen mi ngi dëkk Touba, dëkk ci wetu Isbuya foofu la. Dem naa man ba kër man nag mayuma ko tey, mayuma ko ëllëg, même bu dee woon sax su ma déggoon ni dee na wala man dee naa, ndax man ñëpp def am na kayit, ndax Sénégal porte nañ ko plainte, fii porte nañ ko plainte. Man bu ma dee mayuma ko, su dee mayuma ko. Ma bëgg nag wax ci ba ñëpp xam ko. Touba Sarr la tudd, dëkk Touba ci wetu Isbuya. Kër ga ba mu dëkk ma nga jàkkaarloog ay ministère. Waaw, lii la ma def man Ibra Gueye, dëkk Sénégal, dëkk bu ñuy wax Makka Bara Gueye. Am naa nag ay témoin, ndax li ci am bagage ëpp na fii ci Pescara 40 personnes. Kon leer loolu leer na naa ñu luñ ci bëgg lu leer rek, groupe baa ngi fi, mun naa dugal ku ko weddi, mën naa la ko tey jox ko ku ci ku mu leer na lii may wax am na. Li ma ci gën a naqar nag, man samay bagage kese bu demoon sax du ma naqar, waaye ñi ma wóolu woon di jël seeni bagage gis ma ma doy leen, xam ne musuma dégg ci ay lu dul ñu dégg ne bëgg fàllu kat tudd Ibra Gueye, ñu koy wax bëgg fàllu, mi ngi am na ko jëlal bagage fii ci Pescara, te man mënumaa wax la te loolee te gannaaw dëgg mënuma ko wax. Léegi ñi ngi naan ma ku ma woo rek man ko waa am na kay, ndax mënu ma ne amut te lu am na, ndax ñu jël sama bagage te itam sama jaarbaat bi ma boole ñu amul dara caaxaan. Moom it noonu la ca toll ci bagage am bagage am yoo xam noonu la ko ñàkkee, ay baas la jël, baas yi camion yi la ci defoon.
Kon mbokk yi, ñoo ko déggandoo, dégg ngeen la nga xamante ni loolu la expliqué du début à la fin. Man nag li ma jaaxal moo di léegi nag nit ki kan ngay wóolu, ndax boo ko wóoloo daal mu andi beneen jikko, loolu daal li Yàlla xam doy na. Kon nag comme que itam daal ñoo ko déggandoo, di moytuloo ñëpp rek ñu gën a bàyyi xel bu baax a baax ci kan la ñuy wóolu, surtout nag suñu mbokk yi tukki yi nekk bitim réew, nga xam te ni yenn saa yi dañuy bëgg itam xam nga rek wóolu nit de trop, ñu def ci nànk bu baax a baax. Mbokk yi, lii moo nekkoon tey seen fait divers jóge ci suñu mbokk Moodu Moodu yu nekk ci diwaanu Italie. Nuyu leen bu baax a baax. Foofu rek la ñuy tàggatoo mbokk yi, nuyu bu baax a baax suñu yaay émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax depuis Thiès, quartier Mbour 1.
Pharmacie Mame Diarra, di ko wax ñu ngi jot ñaani. Yàlla na Yàlla yàggal la fi yow itam yaay booy, kontaan nañ ci yow trop bu baax a baax yaay émission bi. Nuyu itam bu baax a baax Alaaj Mamour Mbaye, suñu papa, ziar ko bu baax a baax moom itam, di ko ndokkeel ci weeru koor gi ak àjjuma ji. Noonu itam la ñu nuyoo suñu papa Alaaj Cheikh Thiam ci diwaanu Italie, ziar ko bu baax a baax. Ah, Serigne As Diop bu Serigne Moustapha Sy Al Amin, moom nee na nañ koy wooye noonu, maa ngi koy ziar bu baax, macha Allah. Serigne As, maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Ah, nuyu itam bu baax a baax Hadj Maodo Anne, sama doom baay Abdourahmane Diop mi réeroon, moom nag feeñ na fan yi, xam naa fu mu nekk. Xam naa nag koor gee xaw a métti rek moo tax mu xaw a nekk ci rukkam, ziar naa ko moom itam. Nuyu itam bu baax a baax Hadj Maodo Anne, wax naa ko sànq. Ah, soxna Aïssatou Sy, sama magu bopp, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah, depuis Lyon, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Ah, soxna Aminata Diop 1798 depuis Paris, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Souleymane Camara, ah, suñu fidèle internet, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Lazium, maa ngi koy ziar, merci beaucoup. Yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax, nga nuyu ma waa Tamba yëpp. Ahmadou Ndiaye, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax, merci beaucoup à toi aussi. Kevin Massé, merci beaucoup. Ah, su lay gisee, jërëjëf depuis Maroc, nuyul ñu waa Casablanca bu baax a baax, macha Allah. Yéen itam ñu ngi leen nuyu. Sama magu bopp Jaata Clarisse, Jaata Clarisse nag xam naa ne des fois moom daf may sànni xeer, xam naa ne daf may wax ne que man koor gee ma jàpp moo tax voix bi xaw a changé ak yooyu, waaye duma ko wax dara, baal naa ko. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ah, may Mbay Ndaw 60 64, merci beaucoup à toi aussi. Sadio 77 08, Pape Cissé, Pape, maa ngi lay nuyu. Abdou Dia, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Fallou Diagne depuis Italie, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Laxaat Diop, maa ngi lay ziar. Ibra Gueye depuis Italie, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Cheikh Dieye, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ousmane Diop, sama waa ji. Aminata Dieng depuis Maroc, maa ngi lay ziar yow itam Aminata Dieng. Ah, xam naa ni koor gi nag moom ku demoon fees nii di nga am dara de. Ah, Yàlla baax na. Ah, à tout moment nag mën nga maa gis foofu de, incha Allah rabbi. Awa Ndaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Laay bu officiel, maa ngi lay ziar yow itam. Laay Diop, maa ngi lay nuyu. Dior TX7 TV, maa ngi lay ziar bu baax, macha Allah. Ah, Chérif Ahmed Mouhamed, jërëjëf Chérif. Xam nga nag yenn saay, ndeysaan, yenn saay xam nga rek ni xibaar yi demee rek lañ koy joxee, ndeysaan, noonu la rek, ndeysaan. Ah, nuyu itam bu baax a baax Pape Sène, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Ah, Pape Sène, danga may tooñ Pape Sène, Yàlla baax na, wallaay wallaay wallaay. Des fois xam nga rek koor gi moom, des fois xam nga rek voix bi changé, waaye noonu la. Damay noppi rek balaa ñoom Mansour Ndione di ma simbi, macha Allah. Ah, Jojo Diop, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Ah, El Hadj Ndiaye Lambaye, toi aussi maa ngi lay nuyu bu baax. Babacar 26 52, merci beaucoup. Elzo Ndiaye, Souleymane Camara, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax ak Seydou Ba. Ah, kon daal mbokk yi, képp ku ma limu rek xamal ni nag séeréer yi ma xaw a xam nga rek laal ci koor gi moo tax ma fàtte leen, waaye yéen ñëpp fu waay nekk rek maa ngi lay jox sama loxoy xol. Ah, Amadou Demba Ndiaye depuis Sokone, maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax, di ñu bàyyi xel. Ibrahima Dia, sama jarbaat, moom nag gars yi dañ koo arnaqué. Xam naa ni moom bosam moom dinaa ci ñëw incha Allah rabbi. Naa ni moom xam nga moom jëla sant daa bëgg lekk, naan dégg ay nen yuy jaay rek, ndeysaan, joxe jox waaji xaalis, waa gi ne ko suba dinaa la ko livré, ba tey gisul waa gi, ndeysaan. Ah, Ibrahima, xam naa loolu da nga koy mujjee may séeréer rek, macha Allah. Nañ wax nànk bala ñu ñëw simmi, dégg nga. Waaw, xam nga ñoom Mansour Ndione bu ñu déggee dañu naan kon tukulóor dañoo saalit, te loolu laay bañ, macha Allah. Waaye ziar naa ñëpp mbokk yi, lii moo nekkoon tey seen fait divers ak seen revue de presse. Kon rendez-vous suba ak jàmm incha Allah, am mbégte kontaan. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba suba ak jàmm incha Allah.